Salaamaaleykum, salaamaaleykum, daleen ak jàmm ci Dëkk Dakar. Ginaar dina teel a yeew, waaye sàcc moo ko gën a mën a teel a yeew. Dafa am ay image yu ñuy indil. Image yi nag ay vidéo de caméra de surveillance. Dafa am benn sàcc boo xamante dafa doon jéem a dugg ci benn kër, mais malheureusement pour moom benn circonstance bu doy waar moo ko dal. Nañu dem seetaan vidéo bi, mais balaa loolu ñu ngi leen ñaan ngeen abonné wu, ngeen like vidéo bi te ngeen partagé ko. Sur ce, mën nañ dem. Kon nii je gisee mbirum nii la demee. Wally nag malheureusement pour moom tey jour am neexul. Gis nañ ne nag daano bi métti na lool te it am na si ay blessures. Am nañ jotu que ne am na lu damm si moom ba looloo waral ba bu muy dem sax da doon raam parce que mënta taxaw. Pour retaan sax mën nañu wax ne lii mii c'est des risques du métier, parce que sàcc moom mën nañu wax ne amul tom. Mën nañ jàpp ne su jugee si lii dina bàyyi, waaye déedéet, c'est bien au contraire, si lay gën a wan a def lu muy def. Vidéo bàyyi nii nag, il arrive à son terme. Ñu leen ñaan ngeen abonné wu, ngeen like vidéo bi, ngeen partagé ko. Sur ce, ñoo ngi waxtaan suñ beneen jàngat sur Dëkk Dakar.